تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di jéem loo xam ne xam naa sax dina jafe, mooy bis biñ fi doon woote ndax di jox ay lijaasa xale yi nga xam ne dañ fee jànge woon ba am seen licence, muy xew-xew boo xam ne mi ngi soog a am. Taxoon na ñu yëgal ko kilifa yépp nag, kilifa rawatina kilifay diine yi, ndax day xew-xew boo xam ne li tax ñu dee leen ko yëgal xëy na xam nañ ko sax, wante dafa ñu teeweel fi seen bopp, xam ne seen yëf la, def ci doon baax, ndaxte xam ngeen ne sunu dong yi ci bari seenum njàng am na fu mu doon yem ci wàllu lijaasa, te ci biir réew mi xëy na wala ci bitim réew mi lañ ko doon amee. Yàlla def nag ñu lool ñu doon ko saytu. Dégg ngeen sax ni ma ko waxee ci tàmbali bi ne daanaka 40 at ëpp na ko, ndax bi sëñ Mourtala defee Azhar, nga xam ne mooy njàng mu ndaw mi, booba sax lu ñu tolloo certificat sax dafa doon jafe, mënuñu ko woon am bu état nangu, rawatina ay BFM wala baccalauréat, loolu lépp mosul woon am. Kon bu ñu demee ba Yàlla def nag ba état nangoo reconnaître baccalauréat bi, rawatina nag ñu sos université, mu jafe lool nag, ndax université dafa nekk loo xam ne lu bu xasee boo ko xasee tudd rek léegi dafay daal di yaatu, muy àddina lay war a doon. Waaye lu mu ci mën doon, diplôme it dafa am solo, am solo goo xam ne damay wax ne kenn nattablewul ne nit ki boo ko nee am naa diplôme waru caa teg baat, ndax xëy na kenn du dem du ko for wala boog warul nekk. Wante nag bu fekkente ne itam am nga ko ba noppi te ñëw sam réew joxuñu ko gëdd genn gi, day xaw a jafe ci yow, ndax du la mën a may yenn barab yëpp nga mën faa dem, wala boo fay yëngatu itam, yëngatu ba duñ ko fulaal lool. Waaye ñàkk fulaal moom du jàkkee ni diplôme lañ koy def, waaye ni mu demee la. Loolu nag moo taxoon ñu nekk ci liggéey, di ci liggéey ba Yàlla def état Sénégal bi nangu ñu am diplôme boo xam ne njàngu diine la. Ci biir njàngu diine bi itam ñi ci jaar ba am jàng seen diine ba noppi jàngaat yeneen liggéey yi, yeneen métiers yi, loolu lépp état Sénégal nangul ñu ko. Loolu itam ñu ngi ci profité ba tey di ci gërëm rek président chef d'état, président Macky Sall, ndax lu mu ciy wax ne lu ne dañ cee jaar. Kon nag fi Yàlla defee mu sotti fii, loolu itam war nañ ko wax. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant yi tamit ay ministères yi nga xam ne ñoo méngoo loolu, rawatina ministre de l'enseignement supérieur, wante ba ci ministre de l'éducation nationale, ndax tamit moom itam am na liggéey yu ñuy seq. Kon li ci des mooy kon kilifa yi diine yi, loolu moo taxoon ñu di leen ko yëgal. Am ci it lool nag bànneex ak mbett, ndaxte bari na ci ñoo xam ne bi ñu leen ko yëgal, dañ leen ko doon yëgal rek ngir ñu xam ne seen yëf la, waaye jógal seen bopp nag ñëw ba daanaka damay wax ne bëggoon nañ sax di jot par benn, waaye ginnaaw bi xam nañ ne loolu mënta nekk, ndax ay téeméeri téeméeri ay délégation këru diine yi ci Sénégal yépp ñoo ñëw, amul benn kër goo xam ne ñëwoo fi. Kilifa diine yi ci mag yi yépp it, ku ci ñëwul yabal nga ndaw yu mat ndaw, ndax muy wàllu ginnaaw bu ñu santee sëñ Mountakha, yabal na fi koo xam ne moom itam sunu kii la, te moom waroon mënoon nañ ko fee sax teewal, waaye ak xiiram rek tax na mu yebalaat Ahmad Badawi. Bu loolu weesoo tamit, mboolem kër yi nga xam ne mooy ñoom la ñu seqal liggéey bi, moo xam Tijaan yi la, wala Xaadir yi la, wala Laayeen la, wala Ñaseen, fu mu mën di doon rek, damay bañ tudd ci di bàyyi, ndax daal dafa xaw a doy waar lool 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 ba kenn mënu ko misaal. Waaw, suñ mënoon jël tur yëpp sax bindoon nañ ko, defoon ne dañ koy, waaye dafa mat, dafa neexut a wax, ndax dafa xaw a takku, takku gi sax jaaxaluñu, waaye dañuy bañ fàtt wala bañ a tudd koo xam ne bu boobaa bu ñu xasee tudd ci tudd ay lim, boo xasee bàyyi benn nit rek kooku day mel ne te it fàtte mënul ñàkk ci yenn yi. Waaye li am solo daal mooy xam ngeen ne seen yëf la, mooy yëfi diine la, muy lijaasa boo xam ne licence la, état Sénégal nangu ko, muy loo xam ne kon jullit yëpp ak képp koo xam ne doon nga am sa njaboot muy dem ci biti, ndax li ci nekk dafa bari, ndaxte Yemul rek ci am sa licence, ndax parce que danañ jàng, danañ jàll ba am ay master, ba danañ jàll sax ba am ay doctorat, wante li ci gën a am solo nga jàngi ko ci sam réew. Programme yi ñu gën ko renforcer, buñ ko xoolee ak yeneen programme yi nekk ci yenn dëkki naar yi, bii dafa gën a dëgër. Ñaareel bi tamit, yow mi fiy jàng, yaa ngi ci sa biirum réew, kenn du la féfati, kenn du la yóbbu ci loo xamut, kenn du la ci dugalit loo xam ne bokkul ci li ñu la war a jàngal. Loolu lépp muy loo xam ne kon dafa mel ne nit ñi, kilifa yi dañ ko yëgandoo, ndax ni ma ko gisee, yaakaar naa ne du ñun ñoo tax, xam nañ ne du ñun ñoo tax ñu jóg. Ku ne xam na ne dañoo xam ne seen jëf la. Loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen xamal ne daal loolu rek moo mën a tax sunu réew mi ak sunu la fi mag ñi bàyyi woon, loolu moo ko mën a dëgëral, ndax ñoom liggéey nañu ba noppi. Waaye ku ne xam na ne it ñëpp bëgg ngeen ko sàmm, ndax ñàkk gee sàmm moom leen ko def, ndax wante tamit li ci gën a am solo mooy ànd gi, ba lépp lu ci nit yëkkati te moo xam ne lu baax da la ci jublu, yow mu mel ne sa yëf la, te loolu laa gis. Kon dafa mel ne rek su ma ko mënee gàttal, danaa bàyyi nag ñu buñ noppee ñu jël tur yëpp nag, ba kenn ku ne xam ne sa ñëw yëg naa ko. Liste baa ngi fii ci man, ku fi ñëw rek gis naa sa tur a ngi fi, te dama koy denc sax, archive lay doon, ndax dafa nekk loo xam ne fii ba ay nangami téeméer at fi lay des, ba sunuy sët ak sunuy sët, yàlla na leen ci Yàlla may, yàlla na Yàlla fekke loolu lu bari. Waaye nag teewul lu mu ci mën di doon it, suñuy sëtaat ak suñuy sëtaat danañ dem ba gis liste bi nekk ñii kat bi ñuy def lii, ñii ñëpp jóge woon nañ fa. Loolu leen di gën a soññ. Danañ ko def archive boo xam ne ci biir bibliothèque bi sax dana ci des, ndax du caa génn sax, ndax am nañ bibliothèque boo xam ne xale yi ci la ñuy nafare, ci la ñuy xoolee. Loolu lépp danañ fa bàyyi liste bi ba ku fa dugg war a xam ne l'université bi nii la tàmbale woon, ak ñi nga xam ne teew nañ fa tam jaral leen jóg. Loolu danañ jàng tur yëpp, danañ ko jàng. Kon daal loolu moo ci gën a am. Li ci des mooy média yi. Média yi tam dañ leen sant bu baax a baax a baax. Waa RTS ñëw nañu, ñu ngi sant bu baax Racine. Waa TFM, président Youssou Ndour moom itam ba mu ko yëgee rek la yebal léppam, ne fépp fu ñu nekk rek, lépp luñ fa soxla ak luñ soxla rek mu matale ko. 2STV ñëw na, mais DTV tamit, Jupiter, kooku tamit de beneen, moom itam dañ koy ràññe bu baax, ndax moom moo ñëwul boppam sax fi, def na fi guddi ñëw taxawu, te ku ne xam na ne kilifa la te seen liggéey bi metti na, waaye dafa bàyyi lépp ñëw toog. Kon muy TFM, 2STV, DTV. Waa Almouridiyyah tamit ñëw na, ak Walfadjri tamit ñëw nañ, ñoom itam di sunu ay mbokk. Ni ma ko waxee, ñoom Matar Sarr ngi fi Walfadjri, taxaw ci taxawaay yu rafet. RFM mi nga xam ne moom la fi, moom bu ma nee sax TFM rek, RFM mooy rajo bi. Kooku tamit Pape Balla mi fi nekk jàmbaar la, ànd na ko xale yi fi nekk ak bii fi nekk muy UCAB bi, mooy rajo université bi, mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax. Waaw, Benno FM moom itam. Kon daal dafa mel ne cant gi daal ni ma ko bëggee woon mooy danañ jàng liste bi yépp ci, day gudd nag, day gudd, waaye rek kenn ku ne day am solo daal mooy mi ngi fi, mi ngi ci ñun, te archive lay doon tamit. Du teggi nag dañ koy jàng mu bàyyi, waaye dañ koy bàyyi ci sunu bibliothèque université bi, mu nekk archive ci liggéey bi nga xam ne ëllëg si biir lu mu yàgg-yàgg feeg ay téeméeri téeméeri at it, liste bi moom dafay des, ñu xam ne bañ koy inauguré, kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp xam nañ ne seen yëf la, ñu teewee ko. Loolu moom dafay des. Xale yi tamit danañ leen ko bàyyil ci bibliothèque bi, bu ku ñëw boo defee say lecture wala nga def say ay kii ba noppi, bu la neexee nga xool koo ci xam, nga xam ne lii tamit dafay des. Loolu dafa am solo lool. Kon danaa joxe rek, bu noppee danaa bàyyi Cheikh Amar mu jàngal leen liste bi, ba képp ku fi ñëw rek nga xam ne moom maa ngi ko tiim ne, waaye dama xam ne bu ma ko dee jàng xëy na mën naa am ñu fàtte kenn, te amu ci kenn ku ñu war a fàtte, ndax ñoom ñëpp xëy na sax tudd gi du taxu leen a jóg, waaye ñu xam ne tamit yëg nañ ko tamit daf ci am solo lool. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla defal nu ndam ci liggéey bi. Ñoo xam ne liggéeyu lislaam la, seen liggéey la, ñun dañ leen cee nekkal rek, te loolu la ñu gëm, ndax xam nañ ne bu fekkoonte ne dañ ko def mu yëfi Maam Mor moom du sotti, kon du leen jaral sax jóg. Waaye ci suñ biir xol dañ cee mos a boole suñu bopp ci dara, dañoo defe ne mbirum Yàlla la ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lii la bëggoon ci barab bi. Kilifa diine ku nekk ci réew mi ak kër goo mën a jiite, sa bëgg-bëgg moo doonoon la la taxoon yëkkate mooy Yàlla rek. Yaag sa morom xàmmee ko, sa morom sax la gënal sa bopp, te lii wane na ko bu baax. Kon nag ñu ngi leen ñaanal ñëpp, di leen gërëm, Doon organiser barab bi ak ñi nga xam ne sama rakk yi nga xam ne ñi ngi woon ci di wër mbooloo yi, di leen jox, di leen ko yëgal, ak waa kër sëñ Mourtala gi ñëpp ñëwoon nañ. Ak bu ma xasee wax loolu it day xaw a noonu noonu rek lañ ko bëggee. Mooy sëñ Tàkko mi ngi jiite woon ñi organiser, dem fu nekk, fu nañu dugg fa di wër ak sëñ Mourtala Amar ñoom ak Ahmad Saloum ñoom ak sëñ Moustapha Bousso. Dafa mel ni daal doo day xaw a jafe, ndax kenn ku ci nekk yaa doon dem ci kër yi di leen ko yëgal, jël sawar ci. Waa ñi doon organiser tamit, xale yi daayira Ansaaru Diin bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon di defar bâche bi, ñi société boobu itam jàmbaar lañ lool, ndax biñ ñëwee tamit defar nañ ko, taxawu fi, yàkkamte wu ñu def nañ ko bëggee woon. Loolu tamit ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu bàyyi leen ak Cheikh mu jàngal leen liste bi.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي